Xam li ñu jamono tey mu def vidéo boobu bii ne ay yaa yii yaay man maay yow. Dama ko kat dama ne damaa xam ne boo liggéey lii daf fi jóg te caméra yi fi jóg ma bëgg di ko martelé saa yu taxawee sama kanam. Kon ñun lii sëñ Béthio wax pour ñu ci réconforté wala mu ñu koy gëmloo fii ku ñëw da ngaa waxaat, waaye li ñu war a wax wax nañ ko ba noppi. Moo tax dañuy sant ci tawfeex gii ñu am ba suñu taalibe bi ruuñu, ndax ñun kenn attanuñu ko du yow. Ñun ñii ku ne bëggoon naa am njaboot sëñ Béthio bi de, waaye yaa ko am. Moo tax ñu ngi sant, dëkk nañu, suñu xol yi sedd nañu. Màggalu ren bii de màggal nañ màggal bu ne, waaye ren man de personnellement liggéey naa ko moo xam ne mosuma ko yëg ak sëriñ Béthio. Ba ma nee màggalu jaral na ma, man damaa xalaat ne li fi jaar nga ne bi tay tëdd bi lu mu wax rek maanaam fekk na loolu rek la, ndax ni ñu ci demee, ni ñu ko taxañee, ni mu gaawee, sa taalibe yu baax yi ni ci suuboo, bëgg lu la neex, bëgg sa dara, te yow kon la yaa ko defal. Moo tax ñu ngi lay sant, ñu ngi lay sant, ñu ngi sant di ndamu ci sa jëmm ji. Ñu ngi lay ñaanal nga yàgg fi loolu. Dañoo ànd ngir kat wax suñu cant sa xéewal yu bari, sa nag yu bari yi ñu jox te mu jox ñu. Wax naa leen kat dafa ne leen màggal gi Sëriñ Tuubaa da leen soxla, mu woote kat ñu dem góorgóorlu suñu dërëm suñu ñaar dërëm jërë leen jox te ñu xam ni peut-être nii li la yaakaar a bari. Xanaa nit ñi ñoo fi nekk saa su ne di taxaw sa kanam de, waaye ñi ci biti jàpp naa ne day bari nañu tamit de. Gars yi bu ñu gisee nag ñi dañuy naan waaye yéen ñii ñoo leen koy def, foog ni ñun ñoo koy xewal, fekk ni ñoo mën naa ne la ci ëpp sax ci jaamu Yàlla yi nga koy defee ñu koy defee ci sutura, ci kenn bañ a xam. Ku ko waxul doo ko wax, ndax mosoo toog ne ñu jox naa diw ak diw ak diw ak diw, déedéet. Ku ñëwul taxaw fii sant te soxna ay sant naa ci xéwal yi nga ma jox, keroog boobee dañuy doogee xam ne diw mi jot na ci xéwal yi. Yaa bëri sutura. Moo tax ñu ngi sant di sant si jëmm ñu ngi ñaan nga yàgg fi tamit. Naa li ñuy suba ci dox, ñu ngi ñaan nga yeggale ko jàmm. Yow jàmm ngay am, yow la nga yàgg da ngay wér, ndax da ngay dimbali jamono. Sëñ la ko dogal ay dogal la. Moo tax sant nañu massa gaay baax yi. Ñu ngi bëgg si ndimbal bi, si tawfeex bi, si mucc bi, waaw, surtout mucc bi. Nit boo mucc mënoo def lu bari. Mucc ku ko am war ngaa sant. Danga ñoo muccal bu muccalaale li ñu wër, ndax kat bu doon danga ñoo boole njaboot boo xam ne saa su ne ñu tëdd lu jóg, defe naa ni kon dañuy gën a tal mooy di yóbbu hôpital chaque instant, waaye defal ko ñu wér, defal ko suñu wér. Te daa wuyu di wax ji de, waxi Sëriñ Tuubaa, ku nekk ci li la war, ma nekk ci li la war. Dimbali ñu ba saa su ne ñu nekk ci li la ci li ñu war suñu diggante ak yow. Ñoo ngi sant, ñu ngi sant bu baax a baax a baax a baax. Waaw, moom ñu ci kàddu yu gudd yi. Waaw, am yéene suñu asakaay yéene ñu wax ko, ndax wax waxaat du bari wax, waaye wax lu la ñor la ci man. Waaw, moo tax ñu ngi sant. Waaw, maa ngi ko ànd ak sama mbokk taalibe yii. Waaw, moom nga xam ne sonn tàyyiwuñu, kéemaan la. Àddina cofeel bi ñu koy dajale, dama leen ne cofeel nekkate du yomb, cofeel dëgg nekkate du yomb. Ma ne leen même si ordre chronologique bi sax événement yi da ngay gis day mel ni dañuy jëfe ndigal li ba pare doogee dem ci cofe ba. Boo gaawee laajte nag doo ca yegg. Ndax sëñ Béthio kat day fàttali ko góor ba ñuy wax ndeysaan muy soññee ci liggéey bi. Man naan si sax naan ko ñu ni dara dara bi gars yi bu ñu joxee jëf ji rek dañuy mel ni dañuy naan rek addiya cofeel lañu joxe. Mu daal ne moom addiya ji ku ko moom, ma ne ko xanaa yow. Mu ne ndigal li fu mu jógee, ma ne ko xanaa ci yow. Mu ne ma nga jox ma sama ndigal jëfoo ko, nga bëgg maa jox sa addiya ma nangu loo. Déedéet, dañuy jëf sama ndigal. Daa mbokk taalibe bi ku ma sa jox addiya Daal ni man li ma bëgg mooy di jox rek sëriñ bi. Jarul sax man may am wala jëf ndigal nii day mel ndigal boo ko jotee sax yow lay jariñ. Man damaa bëgg di jox rek sëriñ bi. Ma ne ko loolu tolluwaay la, waaye li ma xam ne tolluwaay la doy ma ma woo sëriñ bi wax ko ko. Sëriñ bi dama déedéet. Daal ne ndigal bi man maa nangu jariñ leen, kon nañ koy jëf. Jox ma lu baax na, waaye man maa nangu jariñ leen, kon sama ndigal bi nañ koy jëf. Nga xam ne sëñ bi jariñoowuñu, jariñoowuñu de, ndax bu doon lu ñuy jariñoo xëy na dana ne waa jox leen ma addiya ji garaawul, waaye daa bëgg suñu njariñ. Te noonu nii nga taxawee addiya. Addiya doo ñu ci sonn, cofeel doo ñu ci sonn. Bu ñu waxee yéen gars yi lépp baax na, waaye bu ñoo génn gàtt dëgg dëgg de, déedéet. Yow da ngay sëriñ moo sëriñ te addiya la ba ko jàpp, te ñun suñu addiya kenn du ko lekk ku dul yow. Barke sëriñ bi, addiya ñun suñu bos kenn du ko lekk ku dul yow. Moo tax ñu ngi sant bu baax a baax a baax. Moom di tënk kàddu yi foofu. Waaw, moom di tuub. Waaw, ani tawasul bi. Waaw, ñu ngi penda. Ñu ngi ñaata? Ñu ngi toll ci 842 600 francs. 842 600, di tuub bu baax ci lu ñu xam ak lu ñu xamul. Jërëjëf. Waaw, loo ciy teg ci addiya cofeel. Waaw, année université El Hadj Faye. Addiya, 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 addiya. Waaw, addiya bi, waaw, ak cofeel bi dañ ko boole rek. Waaw, si boîte bi. Waaw, moom boîte bi dañ ko tànnee cofeel, dañ ko gis mu rafet rek, ñu ne yow yaa ko yeyoo. Waaw, moom di sant bu baax. Maam bi nekk nii. Waaw, moom 10 millions la ci jëm ci suñu cofeel. Waaw, moom day waajtaay bi sa boobu bii ñu invitation d'honneur bi ñu defal. Waaw, ñu ne kat kuy dem faaw ñu yóbbaale ay frais, te xam ne direction daa bëri, ñu ne faaw ñu tàbbi ci. Waaw, mu toll ci 10 millions. Waaw, leneen li ci tegu muy 50 millions mooy suñu addiya bi.
Jërëjëf Thioune, jërëjëfati Serigne Béthio, jërëjëfati Serigne Béthio, jërëjëfaat Serigne Béthio. Kon mbokk taalibe yi ñi fi ne ak mbokk taalibe yi nekk bitim réew te di ñu suivre tey ci bisu màggal gi, soxna Adja Saliou Thioune buntu soxna Aïda Saliou ànd koog waa Daaru Salaam Xelkom. Ana waa Daaru Salaam Xelkom? Waaye ana waa Daaru Salaam Xelkom? Jox nañu sunu sang bu tedd bi soxna Aïda Saliou Thioune addiya ci bisu màggal gi 50 millions. Waaye tàccu waay. Yemuñu ci loolu, teg nañ ci jëfi cofeel 10 millions. Boo boolee addiya gi ak jëfu cofeel gi muy 60 millions. 60 millions yooyu bokkul ak dara li waa Daaru Salaam Sénégal jox sang bu tedd bi addiya muy 57 millions 287 mille. Jërëjëfati Serigne Béthio. Waaye nañu tàcc soxna Adja Saliou buntu soxna Aïda Saliou. Waaye ma ne ko bég ci jëf ci sama xol waay waaye waay. Jërëjëf.
Waaw, bu baax. Waaw, tey sant si sa ndimbal. Waaw, waaye di sant ci mbooloo mi nga ma booleel. Waaw, moom kéemaan la. Waaw, sa yaram bi day sax daw. Waaw, ndax da ngay xam ni waaw lépp ci dara la. Waaw, ma leen di sàkku. Waaw, liggéey bii ñu ànd bi, waaw, ñu gën a jekk. Waaw, liggéey ci. Waaw, ndax léeg-léeg da ngay dem ba sax da nga naan est-ce que du ma bàyyi set, waaye da nga may wax saa su ne yërmande ji mooy li leen jëfloo te ma daj ko xam ko lool. Waaw, kon damaa sant. Waaw, da nga maa sagal loolu, da nga maa suturaal, surtout sutura si. Waaw, loolu dama ci sant bu baax a baax a baax a baax, ndax damaa xam ne lépp yow. Waaw, sag bi, ndam bi, lu nit mën a gis rek yow si jëmm ji la. Maa ngi lay sant, waaye maa ngi sant si xol bi nga ma defal, ndax man de gëm naa ne sama xol bi yow yaa ci nekk. Sëñ bi rek laa ko seere, sa borom bii dara ump, waaye man gëm naa ne man bu ma yoree ay koppar, bu ma ko joxewul damay mel ni comme si aw ma jàmm. Mën naa kaa yore sax naan déet suba nangam lii nangam, waaye bu may génnee du ma ko tey. Ma xam ne loolu sa ndimbal la, du sama ñàmbaate de, waaye damaa xam ne ku ñu dimbali la, ndax amaana su ma ci defoon li may xalaat rek kon du doon sama njariñ, du doon sama tawféex. Waaye su melee lu xaw a romb sama xel bi sax, may gis damay wàññiwaat ci saa si ma déet du noonu. May tuub sax léeg-léeg romb lu xaw a am luy romb sama xel. Maa ngi lay ñaan nga dimbali ma ba saa su ne may xalaat lu rafet, lu gën, maa di desee am satisfaction. Ndax man damaa bëgg gore. Mbooloo mu toll nga jiite leen doon jëwriñ, wallaay ku di jëwriñ war ngaa fonkaat sa biir jëwriñ, ndax kenn defalul Sëriñ Tuubaa lu tax cëram wii ku la koy jox nga mën a jiite sëriñ bi mën a am kóolute ci yow, ne la kat ñii nañu ànd ak yow, te loolu woo ñu mën koo ànd ak yow di gore, di jaayante, di wane cofeel. Loolu boo toogee ba yàgg xoolaat war ngaa sant waaye war ngaa tuub. Maa ngi sàkk nga gore, maa ngi sàkk nga yokk ma dimbali ba du ma ànd ak ñoom ci daray caaxaan, ci daray ñàkk fayda wala dara yoo xam ne wuute nag sa liggéey bi. Da nga maa dimbali, da nga maa ubbi. Man léeg-léeg damay jékki-jékki idée yi may am du man, déedéet, man xam naa ne du man, ndax idée yi mën naa sax mel ni kuy dugg si wanag sax wala muy dugg si dressing bi sax dara bi ñëpp sama xel. Après damay toog di ree, ma naan man xam naa ne man lii ñëw sama xel bi sax man damay jaaxal. Ah, léeg-léeg barab yi may fekk.
Ñu wàññi ko ci laa la koy wax. Nga ne ah, loolu moom nga ne ma waaw. Bi nga ne waaw sax maa ngi hésité waat, ñëwaat naa ne ci nangam nii nangam. Te ko soxla ay loolu baax na. Chaque instant rek maa ngi dem, mais maa ngi naan ah, man li ma def, est-ce que noonu la, est-ce que wax bi ma wax sax, est-ce que waroon naa wax, est-ce que waroon woon laaj nangam sangam. Su ma ñëwaatee daal ñu ne ma waaw, nga defal ko ci kaw te defal ci defal. Ñii xamuñu woon sax lan laay wax. Dama leen ne rek dama bëgg def jëfi cofeel pour sang bi ci jour màggal, bokkul ak cofeel addiya cofeel. Ma def fa ay pas 100 000, 100 000, 100 000. Ñuy jàmbaar. Waaw, ma ne leen doo leen ko xam, du ma fi nekk naan nii la wala lee, ku ko yëg daal def. Ndax man damaa jàpp ne bu ñu la woowee ci cofeel jëm ci sëriñ bi, amul xalaat naan lan la war a doon bu paree doo ko jëf. Déedéet, sa bëgg su dee dëgg la moom, bu dee ñaar dërëm sax di ko ci def. Ñu ànd koo man mbubb yi, ñu ànd koo man vaisselle yi, ñu ànd koo man dépense yi, ñu ànd koo man xar yi, ginaar yi, ñu ànd koo man. Jëfe gi jëfe pasif boo xam ne kéemaan la. Di ginaar yi ñu jëf, xanaa jëf nañ lu toll ak 3000 ginaar su juumul, waaye daanaka matul sax un mois, en 2 semaines, 2 semaines 5 jours daanaka ci lay toll. Nga xam ne ni ñu koy organisé day oyof. Sa jàmbaar yi di fël, ñii di jël 5, ñii di jël 10, ñii di jël 20, ñii di jël 100. Waaw, yëf yi mel ni loo taxañ mu gaaw, ñu teg côté xar yi. Ma ne leen daara bu nekk na ma jox benn xar. Ñuy jàmbaar, ku ne di góorgóorlu joxe sa xar. Ma ne leen aywa, daw leen ngeen jënd ci. Maanaam dama doon bëgg boobu, maanaam mettre leen dans l'action, ndax nit ngay jëf baax na, waaye ñu mettre la dans l'action da ngay gën a sawar lool, ndax da ngay xam li lay wax, maanaam lu muy dégg. Boo nekkee sur le terrain da ngay gën a xam li lay soññ lan la. Ñu àndee ko mbubb yi, université Mame Boury moo doon dajale ku mu woo soññ la, soxna si jox mbubb nga ne waaw waaw. Waaw, léeg-léeg may leen tooñ sax, may leen mbubb góor moo gën a yomb mbubb jigéen. May leen sëñ Béthio bu ñu daan jënd mbubb matériel yi 150 000 nga am mbubb. Ma ne leen waaye fii ñu toll mbubb sang bi 600 000, 700 000, 800 000, loolu di caaxaan. Kéemaan la, waaye ñu gore. Waaw, yëf yi maanaam ma ne leen laa lu mu bari bari mu suñu taw feex, lu mu gën a bari rek suñu xéwal di gën a bari, lu waay bëgg bari rek day ko suñu. Ma sant ci ni nga ma boole ak ñoom. May ñaan nga yokk leen ay xéwal te woggale leen ko ak taalibe, ndax xam ne xéwal baax na, waaye ak taalibe ko gën. Moo tax ñu la koy delluwaat di la ko dagal. Fi may daanelee sama kàddu nag, ñu sa waay ci bokk ci, mais mu bëgg ñu may leen loxo tuuti. Ay góor ak i soxna dañ cee nekk depuis un mois, ñu ngi sama kër. Ëpp na sax un mois. Sama kër léeg-léeg fa la ñuy fanaan ndax liggéey bi, maanaam non stop ci la ñuy nekk chaque jour, chaque jour. Am ci ñoo xam ne dañoo yoroon ay liggéey, ñii dañ leen doon woo ngir signé leen ay contrat, ñu teg ko fa ngir sa jëmm ci. Barke Sëriñ Béthio, li may wax bu dul dëgg Yàlla moo xanaa. Maanaam léeg-léeg sax ma tudd am ko waxee noo xam ni damay wëlbatikuwaat am kersa, ndax man damaa bindee, damaa kii su je suis perfectionniste, dama ko ñàkk. Waaw, waaye dañuy nangu nekk ci sa benn bokk ci ni ñu ko àndee ak man, du ñu sonn. Say sax tey jii ça fait deux nuits yoo xam ne nelawuma, dañuy enchaîner liggéey bi. Te boo leen woowee yëpp fu mu toll ñu ne du laa suuf de, waaye boo fi duggee loolu ngay dégg, du laa suuf de, du laa suuf. Ma sant waaw ci boole bi nga ma boole ak ñoom. Kéemaan la. Waaw, loolu dama ne woon mënu ma ñàkk ma seedeel la ni ñu àndee ak man ci liggéey bi. Waaw, jëwriñ Lamine Thioune polyvalent, waaw, jëwriñ polyvalent Modou Sarr, waaw, ak équipe bi ñoom ñëpp, jëwriñ moom yi Mami Mbaye, waaw, Pape Mané Diassé, waaw, et j'en passe. Universel moom ci biir liggéey bi la nekk. Universel sëñ Xaadim yi ci biir liggéey bi la nekk. Universel vraiment.
Te da ci am jëf yoo xam ne sañoo koo fëkk. Waaw, da ngaa bëri ay jàmbaar. Ma sant. Waaw, mënuma ñàkk seede la lool. Sa am yi kenn jiitu leen ci yow njaboot ami Papa Ndeye. Waaw, sa jàmbaar. Surtout ci fichier bi. Waaw, coordination jëf yi, soññee bi, université Ousmane Sarr, Ami Babacar Gueye, ñoom ñoo nekk ci lépp lu finance. Ñooy lijjanti koppar yi. Université El Hadj Faye nga xam ne moom mi ngi si xasaay, mi ngi si togg àjjuma yi. Waaw, kéemaan la dynamique Moustapha Gueye moo yor tawasul ak équipe bi mu ko àndal. Waaw, couple Amir. Waaw, ñoom it ay jàmbaar, mention spéciale à eux. Barke Sëriñ Béthio. Kéemaan la. Waaw, Amir si xaaj ñan moom ak mboolem seen waa Kaolack, maa ngi la koy seereel bi ñuy tëgg suñuy jongante ca fee nga xam ne boobu ngir bëgg émulation rek damaa di wut ay coupe teg, maanaam di leen soññ pour say nataal teg coupe bu ne ma boole ko nataal ne leen ah bu mag a mag bii de ku gagné premier coupe bi yaa koy am, booy saa booy laala wax nga teg ko, beneen bi ci topp noonu, beneen bi ci topp noonu. Waaw, mu doon loo xam ne kéemaan la. Maa ngi sant ñun mboolem seen waa Darou Salaam Xelcom, ñu ngi lay sant tey ñaan nga yàgg fi wér. Waaw, ñu ngi tuub guddale kàddu yi, waaye lépp rek waaw ñuy bëgg maanaam yeggee la suñu sant ak ndimbal ak tawfeex gi nga ñu defal. Maa ngi tuub bu baax tey ñaan nga yàgg fi loolu tamit.